Mbokk internet Iba Kane TV.
Cheikh Niang SR la.
Copain, ziar naa la.
SR la.
Le showman.
Iba.
Mon frère.
Ñoo lay ziar.
Yow yaay kan? Présenté wu.
Cheikh Samba.
Cheikh Samba.
Waaw, bu Dóor Dóoraat.
Bu Dóor Dóoraat.
Voilà, waaw.
Lan nga ci Dóor Dóoraat?
Waaw, Dóor Dóoraat man fa laa juddoo, fa laa màggee.
Waaw.
Si ñi ko créé, maag Zos mi si la ñu bokk.
Waaw.
Bi mu koy créé, récépissé yeeg yëpp ñoo ko dox. Tey nag sunu doom la ñu indi. Ma indi tamit sama champion, bëgg ñu jox ko combat.
Waaw.
Bëgguma nag lu yomb.
Bëggoo lu yomb?
Déedéet, bëgguma loolu.
Fii lu tàng sax fi nekk.
Bëgguma lu yomb, jéggi siraat laa bëgg. Buñ ma wax mbër yu ndaw yi, borom ngemb yu tuuti yi, non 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 non. Waaw, dama bëgg ñu joxal ma ko champion parce que.
Man ba xaaral ma jox la benn champion.
Koo ma bëgg a jox? Koo ma bëgg a jox?
Dem nga ruux Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye, ñu dimbali ko wala ñu.
Mais daf maa ragal.
Non, ñemewuñu ko, duñ jël sax, duñu moroomam. Non non, bu ñu wax waxu Moussa Ndoye waay.
Añee Zos, loo añee nag gaañ.
Dafa ragal, ñemewul.
Taxaw ne dafa ragal.
Non, ñemewul, ñemewul.
Zos, nuyu naa la.
Fay naa la, Iba.
Zos, nuyu naa la.
Cheikh dafa tàng, dafa tàng deret de.
Du ma maye dara de.
Doo maye dara.
Waaw, fu mu ne nii moom.
Te bu nga gis nii politicien la de.
Waaw. Barki Seydina Mohamed.
Xam nga politicien Bu politicien mbër.
Politicien mbër. Lenn daal laa bëgg a wax. Xaw ma Moussa Ndoye, xaw ma Moussa Seck. Bis bu ma jëlee man. Du jël Zos de, man lay jël, ma ñëw taxaw ñu lekk ko.
Zos, Moussa Ndoye, Zos, Moussa Ndoye.
Ñi jege ne.
Kay.
Combat bu neex la kaay, Iba.
Ndeysaan. Dinaa gis sama copain moom dinaa ko laaj tuur showman bi lan la defoon ci moom.
Ba léegi rek. Comme fi ñu nekkoon.
Le grand champion, ndeysaan. Ndeysaan, ñaari champion yaa ngoog.
Ba léegi rek champion bi.
Mais Malick, maa ngi ñëw.
Malick.
Maa ngi ñëw waxtaan.
Waaw, dëgg la, yow ñoo far. Waaw te.
Waa Zos, lu mu la tuddee woon le showman, lu mu def si yow?
Giro. Laay laay, dama dugg, laay laay. Laay laay, dama dugg, laay. May def fii.
Laay laay.
Lamb beneen affaire Iba.
Le showman, lu mu defoon ci yow?
Waaw, mais comme ni ko sama frère waxee, Cheikh rek, ñun moom dañ nekk ay nit yoo xamante ne nitu làmb lañ. Donc avant tout maa ngi lay nuyu, Iba.
Kontaan ci yow.
Di sant Yàlla, julli Seydina wa salaahu wa salaam, sant samay waajur, sant sama sëñ Moussa Nawe, sant waa équipe Dóor Dóoraat yëpp. Waaw, di ñaanal Boy Faye mi tey, Yàlla ko suñu borom may ndam, xale bu yaru la. Di sant sama frère Cheikh Samb, le grand politicien.
Moom daa tàng quoi.
Ba tàng.
Dëgg la, non, bëgguma jàmm.
Mais yow muy attaqué Moussa Ndoye te yow attaqué
Non, kii non, du question boobu de. Man dama xam valeur kii, ndax dafa takk ngemb tekki jox ma may bëre. Xam tey jii bu ko booy yabee lu dafa am sax lu xaw a manqué tout, mais Moussa Ndoye moom na def très attention, dama pare de.
Dafa xaw a ragal nag, mais dafa xaw a.
Non, ñemewul, tapet la.
Zos, foo nga teg ni Moussa Ndoye daa ragal?
Eh boy Joune.
Ñemewul.
Foo teg ni Moussa Ndoye daa ragal?
Non, parce que nit boo ko bëggee da ngay exprimer ci, da ngay wax turam. Da ngay exprimer. Dimbali ma ko rek ngir Yàlla.
Soo ko defee rek sama commandement day échoué. Te li ma wax bëgguma mu dañ avant nga ñu laaj.
Waaw.
Lay wax si Moussa Ndoye?
Waaw, sama xarit la Moussa Ndoye, moo laa nii rek. Moom moo waroon wane ne carrément affaire bi Zos la soxla quoi. Mais gis naa day cof quoi, xam nga kuy cof rek ñemewul. Xam naa affaire ginaar la ngay cof. Waaw, affaire fit la nag, lamb du loolu, du ay cof. Moussa, bàyyil cof yi.
Kaw de, dëgg la.
Bàyyil cof yi, chaque jour moo la ko, bàyyil cof bi. Bu dee dëgg la, bàyyil cof bi. Bàyyil cof bi gain lamb, xam nga ni muy taxee yow. Kon booy cof ni gars yi xam ne show da ngay wax nii rek, da ngay soob.
Mais ne Moussa Ndoye du ku ñuy coob coobaat, du ku ñuy soos soosaat.
Mais dañ koy Dañ koy waay yow.
Dañuy.
Ma ne la Moussa Ndoye du ku ñuy coob coobaat.
Ma taxaw waay. Waay kii dañ koy riij riijaat nga ne ma.
Ma ne ko munoo ko riij riijaat.
Riij riijaat la ñu wax.
Munoo ko riij riijaat.
Kooku dañ koy riij riijaat, dañ koy defaral.
Déedéet, mënoo ko riij riijaat.
Non mais si Iba.
Nan nga ko mën a riij riijaat?
Iba rek ma fàtte xanaa, Iba.
Fàttewuma la.
2006 maa yow la woon kalaam
Xam naa loolu, 2007 maag yow la woon.
Gis nga.
2008 maag yow la woon.
Fekkee nga lépp.
2009 maag yow la woon.
Fekkee nga lépp.
Fàttewuma.
Waaw, soo fi ne gëmul ay mystique ak yére, gars yi di ko sonal di ko, mais xam nga ne Zos bu pare bu ñëw amul mbër bu may téye.
Mais sa retour nan la war a mel? Zos?
Non, day sax ñu ngi ciy liggéey.
Dëgg la.
Wala ñu ngi ciy liggéey bu fa riij riijaat rek, gars yi ne coow li na fa nur toppati ma ay riij riijaat.
Waaw. Riij Riijaat la ñuy riij riijaat.
Mais riij riijaat nan la war a mel?
Comme booy riij bëgg rek.
Waaw, mais mun.
Loolu du jur jàmm de. Luy mokk
Kuur lañ koy riijee, kuur.
Waaw, mais Moussa Ndoye tey bu nangu woon, nu muy mel?
Non, bu nangoo ma defaral ko feesal stade bi. Billaay wallaay, parce que gars yi pare.
Billaay wallaay.
Chaque jour, chaque jour su ma rombee gars yi noonu, foo toll, foo toll, looy xaar? Ñu bëri sax dañ naan ma ci yow la. Billaahi, dama naan ci yow la.
Non, ci gars yi la. Moussa moo ragal rek.
Il est temps ñu gagné quoi.
Mais instant bi, est-ce que am na ay promoteurs yu lay proposé?
Si, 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 si.
Am na ñaari promoteurs yi ci nekk ba ñett sax.
Yu nekk ci combat yow Yow Moussa Ah.
Waaw, ñu ngi ci. Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci. Ñu ngi ci, mais à chaque fois ci moom lay yàqoo quoi, ci moom lay yéexee.
Pare nga.
Waaw, non, ci moom lay yéexee bon mootul. Père Thioune tam war nañ ko génne làmb ji. Ñëw na Père Thioune, war nga génne làmb. Père Thioune, Père Thioune.
Kii mooy kër.
Kii mooy showman.
Policier bu retraité.
Kii mooy le showman.
Policier bu retraité.
Ndeysaan, kii mooy le showman.
Wuyul, wuyul.
Dafa am place am ci làmb ji de.
Lu tax nga ne la am?
Non, ndaanaan la.
Nee nag moom Moussa Ndoye.
C'est-à-dire moom.
Waaw.
Xam nga kii day neexal làmb.
Waaw.
Kii xoolal kii. Kii avant muy bëre.
Waaw.
Dina def lépp loo yaakaar ni làmb ji laaj na ko. Mais bu bëree ba pare, pare na ci.
Pare na ci.
Ku mel nii exemple la.
Ndeysaan.
Moom ak Cheikh Niang daal ñooy exemple la.
Ndeysaan.
Ki sama noonu la quoi.
Dañu war a tooyal jàllaabi bi toog.
Kan kii xam na ma bu baax.
Looy wax Moussa Ndoye, looy wax si Zoss?
Non, Zoss nag, c'est-à-dire samay boy lañu quoi. Samay boy la, boy bu yaru la.
Combat ak Moussa Ndoye ñu ngi koy wax, loo si wax?
Waaw, Zoss moom yàlla na ko yàlla jàppale.
Ngembaat ma rek.
Amiin.
Moo ma doon ngemb, moo ma doon ngemb. Eh, joxaat ma butéel, deuxième butéel bi rek.
Mais Zoss kontaan si yow.
Mais lamb gis nga ne li mooy lamb, xam nga.
Mooy lamb.
Boo xoolee jarul rayante, parce que xoolal ñi ñëpp ñooy bokk ndey ak baay, dañuy dem ba ci biir ñu nekkaat ci jàmm ñu ñëpp. Dañu war a jàpp ne lamb sport la, l'affaire agression sport la. Moo tax ñun ñu ngi commencé xam ne heure bi ay wakan, heure bi lamb, heure bii da nga doon gis butéel yi jamante yi. Heure bii nii ma lay wax nii, mais xam nga ne gars yi changé nañ.
Changé nañu bari.
Changé nañ lu bari.
Bari.
Parce que équipe nationale yéene leen, xam nga football bi ak yeneen activités yi yéene ñu bëri.
Zoss, ana chaîne ba, ana tubay tré ba, ana béjjën ba seen loxo bi.
Waaw, foog ñu tooyalaat ko. Foog ñu tooyalaat ko.
Ana béjjën bi si loxo bi.
Yëpp yëpp ak ma denc.
Ana chaîne bi.
Yëpp ak ma denc.
Ana yaramu neen bi ñëw.
Waaw, gis nga.
Yëpp ma Mais fougue de jeunesse ak fougue de jeunesse ak loolu bokkul.
Mais xaar ñu si biir, loolu la ñuy
Am boo nekkee xale war a yéeg.
Waaw.
Da lay jaral lu ne. Di ñaanal encore équipe nationale du Sénégal ñi am ndam. Tey on a change pas une équipe qui gagne. Tey boo xoolee ministre bi changé nañu ministre bi, Sadio Mané gaañu na, Saliou Ciss ñëwul, ah yenn booy yi gaañu nañ, li ci am dafa métti. Gisoo maa ngi ba léegi damay support.
Waaw, pareeguñ ci, waaw.
Man moom ba léegi damay supporter.
Ñu bàyyi,
Ko coupe d'Afrique 2023 dañ ko war a
Loolu la, loolu la.
Waaw.
Ni bii sax ñun ñoo waroon am ndam. Aliou Cissé feebar na bala match bi, affaire ko dugal nañ ci politique pour ñun ñi, pour ñoom bu équipe nationale jëlee ko troisième mandat Macky Sall mooy am. Loolu yëpp affaire de yàq la, affaire de politique la, mooy yàq. Mais ah bu woon loolu rek ñun dañuy jëlee ko du monde incha allah. Sëriñ si dugg ci mi ngi noonu.
0 3 0.
Yooyu yëpp c'est des détails yoo xamante ne ñun moo ñu yàqal. Mais ministère de l'intérieur ou bien de justice bu waroon tey bu ñu doon déclaré bu kaan ñëwatee ñu tëj noppaloo ñëpp, ku ci mën def nga def, ku mënu ñu yóbbu la 100 mètres. Kon léegi heure bi affaire yi féete na boor. Vraiment di leen encouragé waat rek ñu ñëwaat ak doole, di ñaanal Maroc aussi yàlla may ko na, parce que on est des Africains. Kon loolu.
Moussa Ndoye dernier.
Moussa Ndoye bu ko ñemee Iba dama seeti ko. Li muy wax bu ko ñemee Iba dama seeti ko.
Riij riijaat.
Riij riijaat.
Dama ñëw wala dama seeti ko bu ñemee li muy wax.
Rijaat. Bu ñëwee ñu dimbali ko.
Voilà.
Gars yi riij riijaat.
Bu ñëwee ñu dimbali ko.
2023. Dafa ngor mu ngi dugg stade. Nee na moom Moussa Ndoye riij riijaat la.